Waaw, Choumi TV mu ngi leen di nuyu, sama gars yi. Choumi TV mu ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni vidéo bi fekk na ñëpp si jàmm. Mais kon ne encore une fois di leen rappeler, yéen ñi doon abonné, Choumi mi ngi leen wax rek ne leen welcome back to the channel. Yéen a ma gën a xam, mën naa ni comme rek ni ñu koy faral defee à chaque fois. Sincèrement nag, tey moom, sama gars yi, mun naa ne sama live yi ma ñëw pour def nii, dama ñëw pour waxtaanee ci benn jëmm joo xamante ne ñu ci bëri ci ñi ma yàgg seetaan gis nañ ni sincèrement nit la ku ma yàgg estimé, yàgg naa ñëw sax samay vidéo di ko ci wax. Ñu gën koo xam ci Abdou Karim Gueye, Abdou Karim Gueye Xrum Xax, borom mouvement Nitu Dëgg. Mais man moom, Choumi, li ma gën a yéem ci moom mooy dama gis ni, you know what I'm saying, depuis mu porté un combat vers les années 2000 ba léegi mësul abandonné. Te sincèrement, il a toujours été un patriote ci kanamu Sénégalais yi. Mais depuis mu découvrir jëmm ji di Ousmane Sonko ba léegi, dañu gis ni que il a toujours été attaché à cet homme. Mu porte aussi un combat boo xamante ne ni ko yeneen Sénégalais yi nekkoon sax bitim réew doon ko xeex, ñu ci mel ni ay Mollah Morgun. Mun naa confirmer ne sax ne moom moo leen gënoon sonn, parce que moom ci, you know what I'm saying, mësul génne Sénégal ba mu koy xeex. Tëj nañ ko fi kaso, you know what I'm saying, feebaroon na fi feebar bu metti ba ñu évacuer ko, génn ko Sénégal, yóbbu ko bitim réew pour mu faju. Loolu lépp, mun naa confirmer ne il a été un patriote, bëgg réew moo waraloon mu dund jafe-jafe yooyu. Mais nag ma gars yi, ñu ci bëri si yéen, soo leen seetloo Abdou Karim Gueye, maanaam bépp combat bu mu mës a porté sur la personne de Ousmane Sonko pour sa libération, depuis élection yi passé ba léegi, dañu gis ni sincèrement ci ay discours am lu ci bëri dafa changé. Waaw, te mosoon naa ñëw def ci vidéo ne Abdou Karim Gueye est vraiment étrange, parce que man Choumi mënuma comprendre yow ngay xeexal benn nit, te nit kooku noonu ngay xeexal, you know what I'm saying, musuloo wane benn kanam boo xamante ne nii, you know what I'm saying, dafay sikki sàkkaloo patriote yi ci yow. Mais sincèrement, dañu gis ni depuis Ousmane Sonko ak Diomaye Faye dugg ci palais bi ba léegi, sincèrement Abdou Karim Gueye beneen nit la quoi léegi. Maanaam nigga bi dafa métamorphosé wu ci benn durée bu gàtt boo xamante ne, ça a surpris pas mal de Sénégalais. Te man Choumi du ma leen ko nëbb, you know what I'm saying, man ci Sénégalais yi nga xamante ne dañoo am surprise ci laa bokk. Sincèrement quoi, je ne vous le cache pas, Abdou Karim Gueye dafa changé complètement ay discours yu feel mi. Mun naa ni sax amoon na ay jamono sax bu daan critiquer ci gouvernement Macky Sall, you know what I'm saying, ñun ñëpp gis nañu bu daan ñëw di wax, dafa daan indi teg ko ci ay arguments yu solide. Mais sincèrement, depuis Diomaye Faye dugg ci palais bi ba léegi, man je sais pas, xaw ma ndax dafa jàpp ci biir xolam benn affaire bu personnel envers Sonko. Mais sincèrement daal, man j'arrive pas à comprendre quoi, parce que nigga bi day génne di acharné wu, you know what I'm saying, ci ñu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye jiite réew mi, parce que tout simplement il n'est pas satisfait pour le moment ci, dégg nga maam, nu mu jiite réew mi et tout. Muy ay critiques yoo xamante ne boo xool sax, critiques yi amul benn base. Waaw, sincèrement quoi, critiques yi amul benn base, amul fenn fu mu wéeru. Su ma juumul, la rappeur Nit Dof rek récemment, yàggul, mi ngi doon wax ci Abdou Karim Gueye, parce que nigga bi ñëpp la jaaxal. Waaw, mais nag su ma juumul, démb dafa am benn live bu mu doon def ak benn tiktoker bu siiw bu ñuy wax Mouhamed. Waaw, Mouhamed nag c'est un tiktoker boo xamante ne du ci ay actualité politique rek lay waxtaanee, mais moom lu ci bëri aussi day ñëw di waxtaanee sax ci lu dul actualité politique. Waaw, parce que c'est un gars boo xamante ne nit ku am ay opinion yu positif la, you know what I'm saying, ci dëkkam. Waaw, moo tax nombre de personnes yu bari ñoo koy seetaan ci TikTok. Mais dañoo gis ni démb dafa doon def live ak Abdou Karim Gueye. Mais sincèrement, ci biir live bi, moom mi nga xamante ne moo invité Abdou Karim, moom ci boppam dafa réer quoi. Waaw, parce que moom ci boppam mënul gëm ni Abdou Karim Gueye lay interview, parce que le gars, il est tellement confus, il est tellement compliqué en même temps. You know what I'm saying? Maanaam Sénégalais dañoo jaaxle daal. Choumi TV nag sélection benn clip ci, dégg nga man, seen live bi ñu doon def ñoom ñaar démb. Ma ñëw pour partager ak yéen séquence boobu noonu. You know what I'm saying? Pour rek wax leen lan laa xalaat ci waa ji, parce que man vraiment Abdou Karim Gueye def ay mbiram daf ma dépassé quoi, sincèrement man.
Dafa yomb di.
Non, mais Karim, kenn waxul ne yow da ngaa changé. Yow, li ñu wax mooy Waaw, léegi mais de li ñuy wax mooy yow, c'est-à-dire, mais changé sax mën nañ ko wax, mais Karim, yow say waxu démb, yow say waxu démb, yow say waxu démb, sa taxawaayu démb ak sa taxawaayu tey, c'est-à-dire yow da nga xeex loo xam ne nii ñëpp xam nañ ni ñu ngi ci yoon bi, te ñëpp xam nañ ne état.
Neel yow xam nga ne mi ngi si yoon bi. Yow jàpp nga ne mi ngi si yoon bi, man damaa jàpp nekkul si yoon bi, gis-gis ñoo wute.
Ah waaw, loolu am.
Ah, c'est que xam ngeen man nag sama gars la ma gën a jàpp ci ree, la ma gën a jàpp ree situation bi mooy nigga bi. Ñu ci bëri ci yéen bu ngeen seetloo, def na ay quelques mois ci ginnaaw i film yi, moom moo ñëwoon fii, you know am seen génn di wax ni moom il veut porter le combat de Ousmane Sonko. Soo leen di fàttaliku, defoon na fi benn interview ak Ousmane Sonko. Su ma juumul sax, moom ci boppam moom moo invité woon Ousmane Sonko këram. Yeah, vidéo bi mu invité woon Ousmane Sonko këram, dinaa leen ko tegal léegi après vidéo bi. Maa ngi moom ñu déglu question yi mu doon posé Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko, question yi mu ko posé woon yëpp, Sonko répondre na ko ci biir interview boobu. Te sincèrement, Ousmane Sonko ba mu duggee ci palais bi ak léegi, yéen ñëpp gis ngeen ni sama gars yi ci 12 mois rek la toll, ci un an rek la toll. Mais Ousmane Sonko a fait beaucoup d'exploits mook Diomaye Faye. Y a beaucoup de changements yoo xamante ne am na ci diggante bi ba ñu duggee ci palais bi ak léegi. Man Choumi personnellement wax naa ko, def naa ci live, yàggul rek ñëw naa wax ci loolu ne sincèrement, you know what I'm saying, am na affaire yu bari yoo xamante ne changé na, mais Sénégalais yi peut-être yëguñu ko. Waaw, parce que peut-être xëy na dëkk bi metti na, comme ni ko ñëpp di waxee, réew mi dafa dëgër, réew mi dafa dëgër. Waaw, mais c'est très normal. Ousmane Sonko wax na ko barki démb, discours mu doon def à l'Assemblée nationale, mais c'est très normal Sénégal dëgër, parce que Macky Sall mi fi nekkoon dafa am ay cicatrices yu mu bàyyi ci réew mi. Waaw, jusqu'à présent Macky Sall bëggul assumer, you know what I'm saying, li nga xamante ne daf ko bàyyi ci dëkk bi. Waaw, mais man Karim, il est vraiment étrange, parce que sincèrement nit ki mënoo wax benn affaire, parce que gis nga doomu aadama su fekkee da nga bëgg ñu respecter la, lépp loo mës a génne sa gémmiñ wax ko, même bu dee 10 ans ci ginnaaw la, sincèrement 10 ans après ku la déggaat ngay wax, waroo changer discours. Mais li gën a waral patriote yi jaaxle ci Abdou Karim Gueye, li gën a waral ñëpp am surprise, parce que Abdou Karim Gueye, you know what I'm saying, dafa changer discours ci en espace de quelques mois. Ñu ci bëri si yéen soo leen seetloo, maanaam automatiquement ba Bassirou Diomaye Faye gagné élection yi, seen premier 3 mois yi ñu def ci biir palais bi, gis ngeen critique yu doy waar, maanaam nu mu dalee woon Ousmane Sonko ak Diomaye Faye. Fii la fi génnoon ne dañ leen war a teg pression. Man Choumi boobu sax génnoon naa, chroniqué woon naa ko ci. Def na ay 9 mois, xaw ma 10 mois ci ginnaaw. Ousmane Sonko mi ngi door a dugg ci palais bi mook Diomaye, même pas 3 mois mu leen teg pression, muy affaire bu étrange. Jëmm joo xamante ne yow naka nga mën a xeexee un combat contre Macky Sall depuis 2019, 2019 ba 2024 ngay xeex combat bi, nit ki dugg ci palais bi am ndam, dugg ci palais bi même pas 3 mois nga commencé di acharné wu ci kaw waa ji comme si c'était yow dañ laa yónni. You feel me? Nigga bi moom la koy wax ci interview bi nii, parce que même moom sax Mohamed, il n'arrive pas à comprendre Abdou Karim Gueye. Maanaam waa ji dafa, maanaam dafa réeral ñëpp quoi. Sincèrement ñëpp la réeral.
Am nga, waaw, am nga ci droit moom, loolu am nga ci droit.
Foofu nag ngay taxaw nag, foofu nag tool, foofu ngay taxaw nag. Man damaa xool, analyser, gis ni newul ci yoon ba lañ ma waxoon. Ma jug taxaw.
Waaye ay Yow Karim, waxoo fi dara, loolu amul. Ousmane Sonko, live bi nga def ak moom, interview bi nga def ak moom, naa ko teg léegi, gars yi seetaan ko. Lépp lu mu la waxoon ci biir ci interview boobu noonu, Ousmane Sonko mi ngi koy jëfee. Kon sincèrement boo toogee ci live bi di jéem a expliquer Sénégalais yi naan ay li mu waxoon def ko, loolu c'est pas vrai. Na leen waxante dëgg quoi. C'est que yow yaa bëggul expliquer Sénégalais yi pourquoi tu es devenu vraiment étrange. Ñun Sénégalais loolu la ñu xaar ci yow de. Ñun dañuy xaar ci yow nga expliquer ñu pourquoi tu es devenu très étrange, Karim, ci en espace de 12 mois. Mun naa ne sax matul 12 mois, parce que ñu ne ba Ousmane Sonko duggee ci palais bi ak Diomaye, troisième mois bi nga commencé di teg pression bi. Mais Ousmane Sonko wax na ko bërki démb à l'Assemblée nationale, Macky Sall ñaata mandat la jiite Sénégal? Macky Sall a fait deux mandats, une durée de 12 ans. Waaye léegi ci durée 12 ans yi, lu Macky Sall mënta woon liggéey ci biir réew mi, mais ñaar ñi mën nañ ko liggéey ci espace de 3 mois, parce que troisième mois bi nga commencé di leen teg pression, ñi ngi ci 12e mois. Même en espace de 12 mois sax mënuñu koy liggéey. Macky Sall 12 ans la toog ci nguur gi. Choumi TV wax naa ci ba tey, Macky Sall deux mandats la def, mais Sénégalais yëpp gis nañ ni deux mandats yi Macky Sall créewul benn emploi boo xamante ne nii c'est un emploi bu positif bu Sénégalais yi mën teg seen loxo. Li mu fi def yëpp ci matérialisme lay jublu, parce que, you know what I'm saying, surfacturation yi mu doon teg Sénégalais yi, moom loolu arrangement am la woon, parce que il fallait mu soxla ay nit yoo xamante ne ay investisseurs lañu jóge à l'étranger ñëw indi seen xaalis Sénégal pour moom mu am ci dara.
Waaw, kon Karim, boo toogee ne yow léegi ba léegi gisagoo lu dal sa xel, loolu c'est pas vrai. Ousmane Sonko ak Diomaye, li ñu fi réalisé diggante bi, mais kenn xaa daa xam nu mu toll, mais nit mënu ko xayma. Mais dama bëgg sama gars yi ngeen xool ñaata milliardaire ñoo nekk Rëbës. Jëmm ji Tahirou Sarr, yéen ñëpp xam ngeen Tahirou Sarr li mu dundloo Sénégalais yi, mi ngi Rëbës. Ñoom la Diop ak ñeneen ak ñeneen, maanaam Rëbës boo fa duggee ay milliardaires rek fa tëdd. Kon tey yow boo toogee ne li nga doon xeex gisoo waa ji doxee ko, man je ne comprends pas quoi. You know seen deuxième bi mooy ci diggante bi Macky Sall li mu fi jot a bàyyi sax, loo xamante ne alalu askan wi la, mu bëggoon yaa ma neex jël ko jox ko ay ministre am, lu ci mel ne ay voitures yu cher yu doon coûter des centaines de millions. Choumi TV def naa ci vidéo, wax naa ko, nee naa Cheikh Omar Diagne avant muy, you know seen avant muy démissionner ci palais bi, Cheikh Omar Diagne def na ci un travail extraordinaire parce que récupéré na ci diggante bi ay oto yu dul jeex yoo xamante ne ça a coûté cent et quelques millions ci ay ministre Macky Sall. Macky Sall dem yoonam, bàyyi leen ak oto yi, récupéré ko. Président Diomaye, Ousmane Sonko ñëw dugg ci palais bi, indi changement yooyu, oto yëpp récupéré nañ leen. Fii may wax ak yéen, bu ñu weesoo loolu, mais Sénégal y a même des travaux. Dem leen ci yenn villages yi. Fii may wax ak yéen, y a beaucoup de villages au Sénégal yoo xamante ne ñi ngi defar seen ay tali, ñi ngi fay def ay lampes ci jëmm yoo xamante ne Karim ci 12 mois lañ defagum ci nguur yi. Suñ génnee foofu noonu, Karim, xoolal exploitation suñu pétrole bi nga xamante ne mooy suñu ressource première au Sénégal. Ressource principale bi, c'est le pétrole. Depuis jamonoy Senghor ba tey, ci nguuru Macky Sall la pétrole bi feeñ. Mais Macky Sall duré na, jiite na Sénégal pendant 12 ans, mais ci diggante 12 ans, est-ce que Sénégal mës nga dégg ne ñi ngi exporter pétrole bi feneen? Mais l'exploitation du pétrole au Sénégal a commencé durant le gouvernement de Bassirou Diomaye. Waaw, kon yow Karim, yow li ngay critiquer Sénégalais, question bi ñu lay laaj ba léegi mënoo koo tontu. Ñun Sénégalais dañ lay laaj yow lan ngay xeex. Ñun question bu simple lañ la posé: c'est quoi le combat de Abdou Karim?
Commencé alerter en tant que lanceur d'alerte. Léegi yow partisan nga, yow gisoo loolu.
Waaye
yow peut-être ñoom doy nañ la ba lu ñu def rek baax na. Man nekkuma foofu.
Déet, man nekkuma foofu de. Man damaa nekk ci loo xam ne nii man joxuñ ma, au contraire maa ciy def. Donc man su ma gisul lu normal, damay wax ne normal. Mais man li ma gisul lu normal mooy man dama gis ne Abdou Karim, sama xalaatu bopp la comme yow ni nga xalaatee, Abdou Karim ci lépp lu ñuy wax mooy Abdou Karim dafa frustré. Loolu dëgg la.
Mais frustré mooy lan, frère? Lan mooy indi?
Baay bro, xam nga la mooy frustré? Sénégalais yëpp ko seetlu. Maanaam nigga bi dafa jékki-jékki rek métamorphosé, dafa métamorphosé ci durée de 12 mois. Frustration bu kenn xamul fu mu ko jëlee. Mais barki démb rek la toog fii ci plateau, xaw ma ban chaîne lañ ko invité, Sénégal 7. Mais dégg leen li mu fa wax lépp, ñaari vidéo yëpp dinaa leen ko tegal. Dinaa leen tegal li mu wax Sénégal 7 léegi balaa laay bi di jeex. Dinaa leen tegal aussi interview bu mu defoon Ousmane Sonko, c'était en 2016 su ma juumul, 2016 xaw ma 2019 la interview Ousmane Sonko. Dinaa leen ko tegal léegi. Bi interview bi nag gudd na, mais peut-être xëy na du ma leen tegal interview bi yëpp. Waaw, mais pour vous dire rek ne leen le gars il est étrange. Moom la ko waa ji di wax, ñëpp dañu gis ni dafa frustré. Mais sa frustration am nga ci droit, mais booy frustré xanaa di nga ko teg ci raison boo xamante ne raison tangible la. Mais da nga jékki-jékki rek frustré sur le gars, frustré sur Sonko sans aucune raison.
Frustré d'habitude. Léegi nañ ñëw ci étymologiquement baatu frustré quoi. Mooy ku ut dara loo xam ne amoo ko.
Waaw, daawoon nga bëggoon ngaa wut député waaye amoo ko de voilà.
Député, mais man su ma bëggoon nekk député ba mu jaral ma ba moo xam damay frustré, mais damay dem ànd ak Ousmane Sonko, noppi ne pat, mu def ma ci liste Pastef bi, ma nekk député. Am na ñoo xam nekk nañ ay député, man maa leen xeex bi foofu, maa leen njëkk xam Sonko. Bi may woo Sonko di ko teg ñuy laaj boobu def na 6 ans xuma 7 ans, boobu ñoom ñëwaguñ sax si xeex bi.
Waaye jàpp nga ne xam Sonko day tax mu teg la ci wetam?
Déedéet, parce que.
Mais xam sa jikko moo tax peut-être ñoom mu defu la ci wetam voilà.
Jaabi.
Jàppoo.
Man nag li ma gën a neex ci Mouhamed mooy moom dafa direct quoi. Nigga bi dafa direct quoi. Moom yoonam nekk ci moom, ci digg bi lay jaar, laaj li lay laaj, après soo koy mere il s'en fout. Moom Choumi ñoo yam quoi. Nigga bi nee na xas na ko xas bu gaaw de, nee na ko mais est-ce que du dafa xool sa jikko moo tax bëgg nga jege ko? Ah, je ne pense pas que Ousmane Sonko xam na jikkoy Karim quoi. Sincèrement, Ousmane Sonko ci boppam, man li ma leer ba leer, mais Abdou Karim Gueye ci boppam daf ko bett. Sincèrement quoi, parce que fi mu jaar ak waa ji dafa bëri. Il a donné beaucoup d'opportunités pour mu mën a am accès ci moom, pour mën di wax ak moom. Parce que Ousmane Sonko, soo leen xool depuis Sénégalais yi découvrir ko ba léegi, ba muy njëkk a créer livre bi ba léegi, sooy xool Sénégalais yi ci am accès ci Ousmane Sonko bëriwul.
Maanaam coolee fi nekk nii rek, ku ci nekk di génn di wax, mais ñi ci am accès ci Ousmane Sonko, toog ak nigga bi pendant des heures pour wax ak moom, bu fekkente ne y a aucune situation politique au Sénégal, kenn mënu ko am ci moom, même journaliste yi mënuñu ko am ci waa ji. Mais moom Ousmane Sonko da ko ibbil boppam, da ko ibbil ay opportunité ci moom, mu mën di communiquer avec le gars, am benn liaison ak nigga bi. Moo tax ma ne Ousmane Sonko ci boppam, Karim daf ko bett, Karim daf ko yéem. Sincèrement, pour yéen, lan moo tax ngeen foog ne Ousmane Sonko, discours bu mu def Assemblée nationale ba ki démb, mu génn di remercier les patriotes, pour yéen lan moo ko waral? Moom Abdou Karim Gueye ci ñi tax Ousmane Sonko wax loolu ci la bokk, parce que Ousmane Sonko dafa foog ni gars yi ba ñuy xeex jukkoy patriote rek lañ yoroon, maanaam xeexuñu pour bëgg ku leen remercier wala ku leen jox étiquette ne leen gars yi ñoo ko xeex. Def naa ci vidéo, ñoom ñëpp je les respecte tous, Ousmane Tounkara, Djidji, Mollah Morgun. Mais pourquoi à chaque fois sénégalais bu xeexee un combat, si biir combat bu muy xeex, chaque fois dafay bëgg ku ko reconnaître, maanaam ku ko yëg? Mais ça, c'est pas le patriotisme. Chaque jour ma wax ko ne fii USA fii, gis nga ñii américains yi fii, xam la moo tax ñu doon ay patriotes? Ñoom xeex bi ñuy xeex pour seen réew, duñ ko mës a def parce que dañuy séentu lu leen nguur gi di defal. Sincèrement quoi, duñ ko def mukk. Ay patriotes lañ. Bu heure dee jotee, ñu war a dee pour Amérique, dañuy dee pour Amérique. Mais pourquoi Sénégal, you know what I'm saying, yow boo xeexee un combat, xeex bi nga xeex combat bi, da nga bëgg doomu aadama yi tappale étiquette ne la yaa ko xeex. Mais boo leen xool seen comportement yi ni yor, loolu bokk na ci lu waral Ousmane Sonko def discours bu mu def Assemblée nationale, ñëpp di ko déglu, mu ne maa ngi remercier sénégalais yi nga xamante ne ñi ngi woon ci àll bi di ko xeex ak ñi nekkoon ci réew mi. Mais Ousmane Sonko, c'était pas forcé pour mu remercier nit ñi. Mais ñu ci bëri si ñun xam nañ combat bi gars yi bëgg ñu reconnaître leen ci combat bi, ñoom kenn deewu ci. Maanaam wax jee ci bëri nii rek, ñi ci gën a fës, amul kenn ku ci dee. Li tax ñu fës, parce que ci internet bi lañ ko doon xeexee, c'était à distance. Moom sax mën naa ko comprendre, parce que moom bañ koy xeex mi ngi ci kaso bi. Sincèrement, moom def na lu mu war a def bañ tëj ko Rebeuss. Mais ñu ci bëri si ñoom à distance lañ doon xeex. Mais xool leen ñaata sénégalais lañ la Macky Sall boom, ñaata sénégalais ñoo dee ci manifestation ci xeex yooyu. Mais ñooñu tey fekkew ñu loolu, te Ousmane Sonko musul toog tudd leen. Mais ça ne veut pas dire que ni Sonko tudd leen rek yëgu leen. Sincèrement quoi, nigga bi dafa am comportement bu grave bu mu am boo xamante ne am na influence bu mu def sax ci Sonko. Sincèrement quoi, Ousmane Sonko ci boppam kii daf ko yéem. Maanaam Karim surprendre patriote rek, mais dafa sax surprendre Ousmane Sonko. Man loolu leer na ma. Ousmane Sonko day tëj ci néegam ne kii lan mooy problème am.
Su ma noppi woon ne pat, su ma noppi woon ne pat, damay nekk député, dañ may investir parce que man maa bëgguloon nekk ci bannière politicien yi. Wax naa la ko sànq, man maa bëgguloon nekk ci bannière politicien yi. Man dama préféré woon demal sama bopp. Su ma Sénégalais yi fale, ma dem nekk député. Su ma ko fal, lu ma toog kon ne sama combat ci ni ma ko nekkee woon. Député yi ëpp ñu ma kàddu. Li may xeex, li ñuy xeex, maa ngi koy xeex te maa ngi ay gis ay gain de cause. Loolu kese la. Maanaam nekk député dafa ma jaralul yenn yi quoi, jaralu ma di topp ci ginnaaw nit di ko maral, wala may wàcce sama bopp, wala may tàgg benn nit rek pour am benn. Déedéet, man li may am dama koy am par principe. Su ma ko mënee am, ma jël. Su ma ko mënee am, ma dellu fu ma nekkoon.
God damn, Karim, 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 yow say principe la Sénégalais yi comprendre wul. Choumi TV mus naa ñëw def ci vidéo, dugg leen ci page bi ngeen xool, am na benn vidéo boo xamante ne, you know what I'm saying, maa ngi ñëw def ci thumbnail bi, ci déglu gi ci photo bi, ma koy joxoñ ni ne ko Karim bul ñu fontoo. Ci vidéo boobu boo leen ci cliquer di ngeen gis ma koy wax foofu quoi, naan ko Karim, sincèrement, ñun les Sénégalais, on n'arrive toujours pas à comprendre yow lan mooy say principe. Mi ngi wax waxi principe, principe, principe. Les Sénégalais ne savent pas lan mooy principe Abdou Karim. Sincèrement quoi, xam nga Sénégalais sax des fois di nga dégg benn noon bu toog fee jékki-jékki attaqué un Ousmane Sonko, parce que tout simplement loolu mooy yoon, parce que Ousmane Sonko moo fi jëlee ki fi nekkoon muy Macky Sall, te ñoom c'était des gens de Macky Sall. Mais moom lu tax situation am gën a grave, gën a soof, parce que moom Ousmane Sonko la mës a àndal. Il a toujours porté le combat pour que Ousmane Sonko jiite réew mi. Man loolu moo jaaxal ñëpp. Ñeneen ñi nga xamante ne Macky Sall la ñu àndal, ñooñu c'est très normal ñu acharné ci Sonko, parce que Sonko fi jëlee Macky. Mais man li ma jaaxal, yow yaa ngi doon xeex pour waa ji, jëmb ji ñëw ba toog fi, nga mujj di acharné wu ci moom sans aucune raison. Ba tey leeralul Sénégalais ban combat lay xeex. Sama gars yi, may leen ma une minute, you know what I'm saying, ma jéem a xool ndax dinaa leen mën a dugalal Vidéo bi nga xamante ne Abdou Karim Gueye, mën naa ne mi ngi daal ci TikTok bi partout, ci benn interview bi ñu ko invité woon ci kaw benn plateau télé. You know what I'm saying? Ñu déglu ko foofu noonu li mu wax. Ma may leen ko fii bu gaaw rek. Sincèrement, man Karim, man je ne comprends plus ce gars quoi. Le gars, il est tellement compliqué ben. Eh, may leen ma rek ma dugal ko nii, du yàgg, bu gaaw laa koy def. Sincèrement Karim, yow tu es trop compliqué mon frère. Combat bu compliqué ngay xeex, combat bu lëj ngay xeex maa ni nga.
Fas yéene def.
Mais temps bi lan la? Ñii def nañ at de. Koor gi mi ngi ñëw, mois bii di ñëw mooy at de.
9 mois lañ fi defagum.
At la, man année musulmane laa lay wax. Def nañ fi at de, léegi ñu def fi at de. Koor gi mois bi ñu dugg ñi la, bu jeexee dañ fi def un an. Penn entre nous, ñoom ñoo gaaw, ñun ñu gaaw. Gaaw moom mënta weesu yow nga ñëw di dawal ay 8 8 yoo xam ne ay 6 cylindres la, yoo xam ne ñuy consommer carburant dafa bari.
Ah mais ay voiture de
Sincèrement man mënuma comprendre nigga bi. Nigga bi nee na day kaas ci oto yi nguuru Jomaay di dawal parce que Jomaay moo ne woon moom bu fi toogee day wàññi charge yi. Waaw, mais Bassirou Diomaye Faye bu dawalul voiture yi lan lay dawal? Mais voiture yi Macky Sall moo ko jënd. Bu ñuy blâmer dañuy blâmer Macky. Macky Sall moo jël ay milliards yu jul bari jëndee ko ay voiture de luxe pour ay ministre am. Te sincèrement nag Sénégal nañu wax dëgg sama gars yi, fii dëkk boo dem ci àdduna bi président bi day am ay voitures yu koy déplacé, premier ministre am day am ay voitures yu koy déplacé. Seen sécurité xaalis lay laaj, ça demande des millions et des milliards par année. Moo tax moom laa leen wax sànq ci vidéo bi, nee naa leen Karim amul principe. Je vous jure, il n'a aucun principe, amul principe ci combat bi, parce que ba léegi li mu teg nii ne mooy principe am, lii du principe, c'est pas un principe bu ñu mën a teg loxo. Muy wax ay 8 8, ay 4 4, mais ay 12 12. Mais Karim yow nekkal nit. Ousmane Sonko, Diomaye bu leen blâmer ci oto yi, oto yi Macky Sall moo ko jënd. Mais loo bëgg léegi Bassirou Diomaye Faye buy déplacé wu jël taxi, Ousmane Sonko buy déplacé wu jël car rapide, nga génn di kaa ci ay 8 8 xaw ma ay 4 4. Yow amal principe bu positif, foofu la Sénégalais yi di la xaar.
Service la Karim, toi aussi.
Mais moom laa lay expliquer.
Oui.
Mais dama ne la.
C'est des voitures de service.
Mais xoolal xoolal.
Ku ñu fal nag jox la lépp lu nga xamante ni moom moo ca war.
Benn lépp lu ca war.
Oui.
Mooy yow da nga war a ñëw bëgg Sénégal, yow. Bëgg Sénégal bi tax nga xam ne dëkk bi amul xaalis, ñi fi nekkoon train de vie bi ñu doon dugal dundal di leb di foowee, loolu dafa yàq réew mi. Yow nga wax ko waxati ko. Léegi yow boo ñëwee li nga war a njëkk a def mooy nga ut oto yoo xamante ni maanaam nga ut nga xool nu ñuy rationaliser wàññi. Mais da ngay gis PM buy génn rek ñaata 8 8 ñoo koy topp.
Bi ci njëkk mooy le gouvernement de Macky Sall ne s'est jamais endetté sur ses voitures. Maanaam boo leen ma dégg ma wax loolu mooy le président Macky xaalis liquide la jëndee oto yi. Ce ne sont pas des voitures yoo xamante ni sous forme de crédit lañ ko jëndee de. Macky Sall ngay blâmer. Macky Sall a fait sortir des milliards pour des voitures de luxe. Waaw léegi yow loo bëgg voiture yooyu ñu jël ko war ko jaayaat te voiture yi toog fii kenn jënd ko sous forme de crédit. Mais kon ban sens la am? Mais yow Karim, yow li ngay wax dafa mel ni yow àndoog sa xel quoi. C'est très normal ñu dawal 4-4 yeeg 8-8 yi, 4-4 yeeg 8-8 yu leen topp nga ne dañoo bari. Macky Sall ñaata 4-4 ak 8 yi ko topp? Mais Bassirou Diomaye Faye mënul dawal 4-4 yeeg 8-8 yëpp. Loolu c'est la sécurité du président de la République. Li ngay kaas nii c'est la sécurité du premier ministre Karim. Mais du ay question de ay xaalis bi ñuy yàq. Xaalis bi ku ko yàq da ngay blâmer ku ko fi indi. Mais Macky Sall ngay blâmer. Macky Sall moo endetté wu ci ay 8-8 ak ay 4-4. Ay yow Karim daal yaa
Entourage am, garde du corps yeeg.
Ah loolu nag c'est normal nag, c'est pour sa sécurité.
Sécurité Mais ban sécurité nga may wax?
On parle du PM.
Si koo xamante bi ñu fi nekkee ki nekk yor pouvoir bi bëgg laa rey chaque jour, bu xëyee bëgg laa rey, Yàlla sàmm la. Sécurité da ngay wakkilu si Yàlla, am lu doy, jarul yenn yu bari. Yàlla mooy sa sécurité.
Sécurité da ngay wakkirlu ci Yàlla, bàyyi doy, Yàlla mooy sa sécurité. Karim, écoute, écoute ma wax la, c'est que Karim mës naa ko wax, le gars c'est un extrémiste. Ngeen jégal ma nag de, maanaam tutoyé ma ko, insulté ma ko, mais Karim est un extrémiste. Soo leen déggee un extrémiste ci diine islam mooy koo xamante ne niveau njulliteem dafa dépassé les bornes. Yàlla bëggul xeetu jullit boobu. Sunu boroom dafa bëgg jullit boo xamante ne dafa digg doomu, jullit boo xamante ne dafa taggu ci kaw balance bi. Ñu ci bëri seen soo leen xool Karim nit la koo xamante ne man islaamam, xeetu islam ba mu bëgg indi Sénégal, chaque jour ñu wax ko ne ko Karim loolu mënta ne parce que Sénégal attewoowul ci charia. Moom ay loi charia lay ni dégg ko mu naan ay mais Yàlla rek doy na protection. Karim gënoo gëm Ousmane Sonko Yàlla de.
Sonko mii ma gis, gënoo koo gëm Yàlla, gënoo ko koo jege, dàq koo ko dàqoo ko ko jaamu. Mais yow nga foo ne yow tey boo doon un premier ministre wala nga doon un président, mais Karim, nit ñëpp teg la bët, nga am ay ennemis ñoo xam ne seen objectif moo doon ñu éliminer la. Mais Karim, yow nga foo ne tey boo ñëwoon toog ci nguur gi, yow doo soxla ñu la protéger. Mais man, je ne peux pas comprendre nga toog ñu lay poser question bu toll nii ak li ngay incarné ci sa niveau intellectuel. Man maa ngi doon xaar nga tontu ma leneen, nga naan ma ay mais na jël Yàlla def ko protection. Yow da ngaa gën a gëm Sénégalais Yàlla, Karim, da nga gën a gëm Sonko Yàlla. Mais yow wéroo, Karim. Yow da ngay wax nii sax ci politique, mais man je sais que ni yow tu n'as même pas l'idéologie de comment fonctionne un gouvernement, sincèrement quoi.
Da ngay xool fi nga jaar yëpp tey, bu la ki fi nekkoon mënoon rey, rey na la, loo war a dal da lay dal. Nga jël lu yem yemale xaalisu réew mi ñuy fowe. Wax naa ko keroog, may la keroog bi ñuy jógee fii di dem Mauritanie, mais mënoon nañ jël bañ a jël avion présidentiel bi nga xam ne 50 millions moo ko yëkkati. Loolu du yàqanal alalu réew mi, dañuy yàq. Léegi nag xaalis boobu yëpp ñuy jàq di ko yàq, ñun mënuñu comprendre. Ñun ñu xeex xeex bay bëgg a dee, Sénégal yëpp ju xeex ba pare, yow nga ñëw di nguuru.
D'accord.
Loolu c'est pas normal, Penda. Il faut mu dañ loolu, il faut mu dañ, te il faut ñu war leen dañuy taxaw ci loolu pour mu dañ.
Waa léegi lan mooy nguuru? Le mot nguuru mooy lan? Man de ni may définir nguuru moom mooy nit koo xamante ne soit dafay ñëw dundee comme benn Firawna de Firawna moom Sénégal kenn loolu muy Macky Sall, c'était un dictateur. Le mot nguuru buñ ko sax jéem a utiliser ci nguuru Diomaye, parce que Diomaye nguuruwul. Jëmm juy nguuru mooy jëmm juy toog yar ngan di biir ngan di lex teg la ay tànkam, you know am seen yor ay géwalam, def leen ñoom ñëpp ay milliardaires. Amee dégg baax, jëmm jooju mooy nguuru. Looloo waral ba mu fi jugee ñu topp ay géwalam bëgg leen yóbbu kaso. Ku wedd laajal Farba Ngom. Kon yow moo nguuru waroo ko utiliser ci nguuru Diomaye. Diomaye Faye nguuruwul. Karim, li ngay kaas ni amul bopp amul geen. Yow bañ nga ko ba tuddee ko l'avion du président de la République, kon jeex na. Ba nga ko tuddee l'avion présidentiel la wax ji jeex. Gis nga, am na ay dëkk yu gën a pauvre Sénégal. Éthiopie, Sénégal a gën développé. Mauritanie boobu nga lim léegi, Sénégal a gën développé. Mais pourquoi ñoom seen président yi bu ñu déplacé wu di jël avion présidentiel, nga ñu bëgg ñu kaasloo nañu ñun Sénégal la ñu war a yaxanal xaalisu askan bi, le président Diomaye na jël benn. Mais yow Karim, lan nga bëgg? Lan nga bëgg laa lay laaj yow. Lan nga bëgg yow? Qu'est-ce que tu veux? Président Éthiopie suy déplacé wu, avion ko koy yóbbu. Sénégal a gën a développé Éthiopie.
Léegi nag fépp fu ñu war a jaar par yar ak teggi dinañ ko def. Nañ ñu tontu, bu ñu tontu wulee dinañ ñu dégg. Maa ngi koy wax di ko waxaat rek. Maa ngi altu rek.
D'accord.
Waaw.
Alors Abass Fall bi ñu tudd léegi nag a rappelé que ni moom mooy le ministre du Travail, de l'Emploi et des Relations avec les institutions. Donc le 21 janvier 2025 dafa def ab post bi nga xamante ni daf ko publier sur sa page Facebook. Ci boobu les post nag ñu lire ci ni.
Sincèrement, le gars, il est vraiment étrangement. Man, je le croyais vraiment intelligent, mais Karim n'est pas intelligent. Sincèrement, mon frère, waxuma la pour déstabiliser la, waxuma la pour you know what I'm saying, insulter la, manquer de respect et tout. Te sa respect sax doo ko mës a ñàkk ci man, parce que man nit laa koo xamante ne du ma jàpp ni nit gëm gëm nit ki ni nit ku baax la, xëy suba rek waxal ko lu bon. Man du ma genre nit boobu. Sénégalais yu bëri yu may seeraan, samay abonné, gis nañ même ci durée élection yi bala Macky Sall di libéré, su ma juumu c'était à quelques semaines des élections bañ leen libéré, yow Nit Dof ak Cheikh Omar Diagne, man bokk naa ci chroniqueurs yi njëkk génn def ci yow vidéo, remercier la, ñëw wax ci yow lu baax. Kon sincèrement man Choumi du ma tagg tey nit ki bu subaa ma xarab ko, du ma genre nit boobu. Mais Karim, sincèrement, ñun Sénégalais yi, on veut comprendre quoi, on veut comprendre. Karim, yow lan mooy sa problème? Su fekkente ne lii ngay kaas nii, lii ngay xeex nii, Karim, lii du combat de, parce que tegul ci idéologie bu dëgër. Sincèrement man maa la koy wax, lii ngay génn di ko kaas, Karim, teguwul ci ay argument yu xeere. Say argument dafa yolom. Ñu wax ne dëgg, say argument, Karim, dafa yolom. Durée un an 12 mois lañ fi defagum. Karim, man li ma gis ni li ngay kaas nii yëpp, nguur gi fi nekkoon defuñu ko ci 12 ans. Ñi def fi 12 mois, nga ne dañ ko war a def ci 12 mois yi, mënuñu, dañu tële. Karim, vraiment am na loo xam ne du sax respect quoi. Yow respecté woo sax Sénégalais yi, loolu laa gis.
Tu n'as même pas le respect des Sénégalais, Karim. C'est vraiment malheureux. Man dama yaakaaroon ni at yi yëpp ma la topp, Karim, di la waxal lu baax. You know what I'm saying? Man, j'avais toujours cru que ni tu as toujours été un gars vraiment intelligent. Sincèrement, Karim, man gisuma intelligence boobu ci yow. Ah, je nekkuma nag di la saaga, insulté wu ma la, tutoyer, nekkuma di la tutoyer aussi, mais sincèrement damay wax dëgg quoi, gisuma intelligence boobu ci yow. Waaw, sincèrement quoi. Léegi ñu xool vidéo bii nii ma leen doon wax, nga xamante ne daf ko interview woon Ousmane Sonko. Su ma juumul, c'était en 2016 xaw ma 2019, si je ne me trompe pas. Waaw, ñu xool vidéo bi, dafa gudd nag, mais xam naa ne dama koy teel a couper quoi, mu gàtt, parce que man j'ai même pas le temps sax toog pendant 30 et quelques minutes de consommer un Abdou Karim Gueye. Sincèrement quoi, dama amul jot bi sax, amul jot loolu. Nañu jéem a xool nan lay nekkee fii, jéem ko déglu pour un petit peu, nga xool la cër bi ko Ousmane Sonko joxoon. Te interview bi ni mu am Ousmane Sonko, am na ñu bari ñoo xam ne mosuñu ko am ci moom. Xaw ma ndax yéen a ngi koy fàttaliku, c'était en 2016 su ma juumul, vidéo bi 2016 ou 2019, je ne me rappelle pas.
Alors président, vite fait rek, man dafa am ay question yoo xam ne vite fait rek nga tontu ma bu gaaw rek, parce que xam naa ne dama am problème technique et tout. Par rapport ak ni ngay déggee Sénégal, pouvoir bi, président yi, pouvoir bi mu am yëpp ci wàllu nga gis même directeur généraux yi sax, président moo leen di fal ci caisse, ay caisse noire, ay, c'est-à-dire pouvoir bi président am yëpp yëpp. Te dañuy wax ni souvent nit day am ambition wu defar, nekk bëgg xeex système bi, mais su demee après ñu ne système bi da koy tënk. Lan mooy discours président Ousmane Sonko ci loolu? Bu fekkee Yàlla dimbali na ko mu yegg ci pouvoir bi, nan ngay def ak caisse noire, nooy def ak parti politique, ay nit yoo xam dañuy ñëw ne ñoom comme jàppale nañ la, il faut ñu séddoo dëkk bi, dañ koy pàccoo? Nga dimbali ma rek ci 5 minutes wala 4 minutes rek, nga may ma ci benn kii.
Waaw, man de li ma jàpp mooy lu mel ni caisse noire, tuddeewuñ ko nag ñoom caisse noire, ndax léegi ñu ngi ko tuddee fonds spéciaux wala fonds politique. Pour man lu araam la, pour te dire niveau bi ma ko teg. Xam nga li tax ma ne lu araam la mooy am réew loo xam ne alalu askan wi la, jaaykatu caaf bi nekk fii di kurti kurti suba bu ngoon jot muy jaay pour dajale benn 1000 francs, dugg ci boutique bi jënd lu mu yóbbu këram, ñu ne ko fay nga ci 18% TVA, moom fay na l'impôt.
Man su li ma jaaxal mooy Sénégal ñi fi mës a jaar ñëpp, mosoo leen dégg kuy kaasal jaay ko caaf yi. Niga bi ba muy kaasal jaay ko gerte caaf yi duggagul ci palais bi, 2016 la woon, Karim. Waaw, dee ko fàttaliku comme ko danga koo fàtte, ma indi la vidéo bi, seeraan ko.
Étudiant bi nekk fële jël 1000 francs dem jënd carte crédit pour woote, ñu ne ko fay nga ci 18% TVA, moo tax mu jar loolu. Mareyeur bi nekk fële wala chauffeur taxi bi taxaw ci station bi jënd carburant, ñu ne ko carburant bi plus de 50% ay taxes la. Taxes yooyu ñu dajale ko yóbbu ko Assemblée nationale ni voté leen budget pour ñu ne lii day defar yoon yi, lii def dañ koy pour nit ñi faju la, lii pour nit ñi jàng la, lii pour ndaw ñi am xëy la, lii pour lii, lii pour lii. Xaalis boobu waru ci am dërëm boo xam ne dañ koy jagleel benn nit ci askan wi ak maqaamam nu mu toll, moo xam président lañ ko tuddee, président de la République wala président de l'Assemblée nationale wala président au conseil du dialogue, xam muy demee noonu. Waru ci am fukki dërëm boo xam ne dañuy jël jox ko nit ne ko lu la neex defal te kenn du la ci laaj compte. Caisse noire wala fonds politique lu mat 8 milliards et quelque nga jox ko benn nit. Bu ko neexoon, gis nga caisse noire, Macky Sall bu ko neexoon, buñ ko voté mu dugal ko ci benn néeg, sotti essence taal te kenn du ko laaj compte ci loo xam ne.
Te loolu en fait loi yi moo ko may. Constitution
Loi bi moo ko may. Constitution bi non, parce que Assemblée nationale lañ koy voté. Budget bi la. Constitution moom mosul wax ne dañu war a jox président caisse noire. Te amul ci loi loo xam ne benn loi bu naan dañu war a jox ci président bi caisse noire. Mais Assemblée nationale, comme ñoom ñoo koy téye, mooy décider ne nañu voté président benn budget boo xam ne pour moom, buy dem ngénte jaxal, buy dem ngénte joxe ni ñu ko tuddee ndawtal.
Ndawtal.
Buy dem de joxe jaxal, bu recevoir ay militants am ne maa leen may 40 milliards, bu recevoir telle association sportive ne leen maa leen may 20 millions, 20 40 millions fële, 20 millions fii, bu recevoir imam ne leen maa leen jox li. Bu ko neexee mu jël ci 1 milliard jox ko jabaram ne ko demal def fondation.
Mais président,
di wër di maye.
Oh boy, nigga bi il est trop fort. Waaw, la moo ma yéem ci Ousmane Sonko quoi. Vraiment, le gars, man daf ma yéem quoi. Sincèrement, c'est un cadeau, c'est un chef-d'œuvre boo xam ne Yàlla moo ñu ko indil rek. Sincèrement, mais man je pense même pas que Sénégalais yi mérité nañ ko. Parce que jëmm yu mel ni Karim rek Xoola comportement bi Karim am, xoola ni mu la toog dégloo question yi, ni mu la ko répondre poliment. Sujet verbe complément la, sujet verbe complément. Mais sincèrement, Karim, lim la tontu fii yëpp, mais Ousmane Sonko lim la wax nii yëpp, mais lii c'est des années yoo xamante ni njiitu réew moo koy mën a def ci biir dëkk. Li mu wax nii yëpp, Macky Sall deux mandats la def Sénégal, deful li mu wax nii. Léegi yow Karim, nga ne da ngay acharné wu ci kaw kii nga doon interview, nga ne da ngay dal ci kawam parce que tout simplement gisoo li nga war a gis, te ci 12 mois la defagum ci palais bi. Man j'arrive pas à comprendre quoi. Man je suis vraiment perdu. Man damaa perdre connaissance.
Dama la bëgg a wax ni dans gravité loolu, c'est-à-dire Sénégal, il faut ñu njëkk xam combien c'est grave ça, parce que xaalisu ay néew du doole yu ñàkk su bu ngoon jot la ñu dajale ko ci suñuy lempo, waroon ko def dërëm bu nekk fi muy dugg, waroon nañu xam fii la dugg. Ñu jël ci lu toll noonu jox ko ay nit, ndax du président rek ko am de, président Assemblée nationale am na ko. Bosam sax moo gën a garaaw, ndax moom budget bi yëpp 16 milliards la, waaye budget bi yëpp defuñu ci ay rubrique, defuñu ci ay lignes, dañu dajal rek ne 16 milliards a ngi nii, Moustapha Niasse ay gérer.
Moo ko moom.
Donc au conseil dialogue, xam ma lan nañ ko tuddee, au conseil des collectivités locales am na ko. Je me demande est-ce que conseil économique, social et environnemental amu ko. Nga jël alal gu toll noonu jox ko ay nit ñu mën a yëkkati, su leen neexee ñu yëkkati may seen jànq, su leen neexee et cetera, ci alalu askan bi. Ba pare ñu ne la Cour des comptes du ko contrôler, IGE du ko contrôler, OFNAC du ko contrôler, nu ko neex la ko ciy defee. Kooku musiba la cim réew. Te amul France, amul Allemagne, amul États-Unis, fenn amul benn démocratie boo xam nañ ne lii démocratie la mu am fa. Loolu survivance su ay pratique buur la. Buur soo demoon tey ci réew yoo xam ne buur a fa ne, bëgguma tudd ay réew.
Lii la Karim doon wax léegi naan Diomaye Faye, Sonko dañuy nguuru. Est-ce que Diomaye Faye, Sonko lii la ñuy dund? Lii Ousmane Sonko wax ni ci vidéo bi, est-ce que bañ fi defee 12 mois ba léegi lii la ñuy dund? Abdou Karim Gueye lii lay wax ni ñoom dañuy nguuru, te lii mooy nguuru. Macky Sall li la doon def, Macky Sall da doon jël ci budget réew mi di ko tëbb, di ko tibb, di ko jox ku ko neex, ku ko tuddee dara mu jox la ko. Mais Bassirou Diomaye Faye bañ na ko ba mu fi toogee premier ministre am, maanaam maa ngi naan premier ministre am sax, waaye Souleymane xaw ma naka mooy waajooju noonu toogoon di wax ak mbëri, di leen sànni xeer naan ay ñun bu ñu kenn tuddee benn làmb. Mais Karim, loolu preuve la, parce que ba ñu njëkkee dugg ci palais bi, loolu la njëkk combattre. Mais depuis Senghor ba léegi, xooleen événement yi daan am Sénégal. Mais Sénégal da ngay toog ba si yàgg sa gis benn combat bu am, promoteur bi jël combat bi tuddee ko benn ministre, ministre bi jël xaalisu réew mi nga xamante ne budget la ñu jox ko ko, mu jël compal ci ay millions jox ko promoteur u làmb bi. Mais ñaar ñi, depuis ñu fale ci biir palais bi ba léegi, depuis ñu dugg ba léegi, est-ce que gis ngeen benn combat bu ñu tuddee benn ministre Bassirou Diomaye? Yaa kon Karim, boo naan nguur, Macky Sall moo doon nguuru, Diomaye Faye ak Sonko nguurooguñu. Waaw, comme que nag 5 ans de mandat la ñam, te man dama gis ni 5 ans de mandat yi, après 5 ans yi gars dinañ ko renouveler, parce que patriote yi ñoom la ñuy voté laat. Su fekkente ne nag yow combat bi ngay xeex mooy pour jëlee leen fii, demal nga noppalu ko. Man Choumi maa la ko wax, doo am dara.
Buur ba moom moom réew ma, moom alal bi. Su ñu nee jaay nañu pétrole, moom moom pétrole bi, lu ko neex la ciy def, kenn du ko contrôler, amul Assemblée nationale bu koy contrôler, amul dara. Mais dans une démocratie loolu araam na ci. Moo tax doo ko gis ci benn démocratie bu digne de ce nom. Bu ko defee ñu nga gis nit ñi di gërëmaate, léeg-léeg nga gis ah man de feebaroon naa bay bëgg a dee, waaye su dul woon première dame wala su dul woon président la wala lii ak lii.
Mi ngi noonu. Ma jox la benn exemple, Oustaz Modou Fall. Ma ne ko ci Oustaz Modou Fall, benn exemple la ngi noonu. Mu doon naa ci def vidéo, mooy ba Oustaz Modou Fall génne diñ jaay réewande. Oustaz Modou Fall ba mu fi génnee def vidéo boobu ci plateau TFM, mu génne naan day sànni ay xeer patriote yi, naan ay balaa maa dee ñiy sonal nit ñeeg ay toog muy dox, toog muy dox. Sénégalais yi ñu bëri wax li ñuy wax, mu gis ci boppam parce que moom mooy toog muy dox. You feel me? Mi ngi koy wax nii parce que xaalis bu mu yoroon di ko pasar pasaree, mais du woon xaalis boo xam daf koo liggéey. La première dame moo jëloon sunuy million jox ko Oustaz Modou Fall mu dem ibbi daara, sunu xaalis la. Léegi nu mu mujjee lii di Ousmane Sonko di dund nii, mais loolu la Sénégal yëpp gisoon ci Modou Fall. Yéen a may dégg, Oustaz Modou Fall fu mu mës a toog ci kaw plateau lan lay def? Mais dafay gërëm Marème Faye Sall. Mais c'est le lii la Ousmane Sonko di la wax. Mais Karim, xanaa yow booy seetaan vidéo bi sa yaram du daw?
Man loolu rek laa lay laaj. Man yow, xanaa vidéo bi boo koy seetaan, yow doo jékki-jékki ba si yàgg sa yaram di courir?
Te xamuñu ni booba jamono, te loolu sax mooy utilisation yu ci tane yi ñu ci mën a def, mais xamuñu ni boobu jamono alalu réew mi la ñuy jël jox ko benn nit, mu jox ci njabootam, jox ci. Xam nga, am na benn politicien bu mu ne dañ ko confier les fonds spéciaux et il en a fait.
Léegi président, dama bëggoon rek vite fait ah.
Waaw, sincèrement, fii laa yemale vidéo parce que xaw na gudd, du ma ci ñëwaat di ko répéter, parce que Karim moom, il faut nga mën a muñ dégg pour déglu ko muy wax. Waaw, mais sincèrement, lii dafa ruslu sax quoi. Karim, yow boo toogee ba si yàgg di nga jékki-jékki xanaa toog nga seetaanaat vidéo yi ci interview bi ak jëmm ji ni mu la dégloo, question yi ñu ko posé yëpp, pertinence ni mu ko tontoo ci pertinence. Non Karim, xanaa léegi yow sa critique yi ngay def nii nga ko bàyyi. Karim, nga may jàmm. Sincèrement Karim, mënoo acharné wu ci kaw nguur gi ba mën leen a déstabiliser, mënta ne. Chaque jour ma wax ko ne ñaar ñii dañoo daj, dañoo jël ay coups, dañoo bëri combat yu metti ba agsi fii. Lii ngay wax nii dawul seen yaram ñoom. Man Choumi maa la ko wax, li ngay wax nii Karim dawul seen yaram. Karim, sincèrement, da nga maa man da nga maa bett quoi. Sincèrement quoi, man j'ai toujours cru que ni yow tu as été un patriote digne. Man foofu laa lay mës a xaar yow Karim. Dama mës a yàgg séntu ci yow, you know what I'm saying, nga doon patriote bu digne ci sa bopp, quelles que soient les circonstances. Man Choumi mësuma la woon seetlu, mësuma woon xaar ci yow bés ñëw ba nga acharné wu ci kaw Sonko nii. Mësuma ko woon xaar ci yow quoi, sincèrement. Bu fekkoonte ne sax seen mandat dafa jeex wala seen mandat ngi waaj a jeex, Karim, gisagoo leen ñu def dara laa, bu boobaa boo waxee sénégalais dina la déglu. Mais yaa ngi génn di kaas, di wax li ngay wax, te yow ñii un an rek lañ fi def. Karim, xanaa da ngaa fàtte? Bu fekkee da ngaa fàtte, gars yi fàttali la. Karim, li fi weesu bëri na de, li fi jàll bëri na. Pourtant li ngay wax ni Ousmane, li ngay wax ni nguuru Diomaye ak Sonko di leen ko wax, mais wax nga ko Macky Sall mu jël si la. Yow déjà rek, bu doon nit ka bu doon am nga xel, war nga xam ni Bassirou Diomaye Faye, démocratie ak Sonko, moom Sonko si ñoom ñaar la démocratie yam. Sincèrement quoi, bu doon am nga xel di nga xam ni liberté d'expression ci ñoom la yam. Lii ngay génn nii di ko wax, génn nga ko wax ko, def nga ko ci nguuru Macky Sall, yónnee ñu la mandat d'arrêt, sa biir kër lañ la fekk takk la yóbbu. Ñu ko defoon bëri na, def nañ ko nit dof, dañ nañ ko Assane Diouf. Waaw, kon Karim, yow delloo woon naa ci xorom si. Man su maa lay wax loolu sincèrement quoi, yow da nga waroon delloo naa si xorom si, mais delloo ko xorom si sincèrement quoi, parce que li nga daj ci nguuru Macky Sall dajoo ko sax ci nguuru Wade. Maanaam Macky Sall lim la dunduloo ci nguuram, dundu woo ko sax nguuru Wade. Waaw, kon yow bu fekkee da ngay acharné wu ci ñooñu nga war a acharné wu, mais pas ci ñaan ñi, parce que ñaan ñi dundul, jëluñu la dunduloo la lu la Macky Sall dunduloowul. Sincèrement, ñun les Sénégalais dañ lay xaar Karim, ñun kenn bañul critique. Chaque jour moo ko Ousmane Sonko saa nit la. Sonko dañ ko war a critiquer comme ni ñu may critiquer man Choumi di ma saaga samay commentaire. Sonko nit la, dañ koy saaga, dañ koy critiquer, dañ koy xas. Mosoo fee dégg benn patriote ne kenn warta wax dara Ousmane Sonko, mais patriote yi saa bu ñu réagir parce que dañoo wax Ousmane Sonko loo xamante ne ñun ñi lay déglu nga koy xam nañ ne du dëgg. Ñun ci concept boobu la ñuy défendre Ousmane Sonko, mais yow bañ nga ko sax ba patriote bu génne sax di jéem a défendre Sonko, nga gis sa bopp naan Sonko du yàlla du sëriñ, ndax génnoon nga fi wax nga ko fi tout récemment, ay quelques mois rek la def nga ci vidéo wax ko benn live nga ne Ousmane Sonko du sëriñ. Pourquoi Sonko bu génnee ñëpp di yuuxu Sonko Sonko, mel ni Sonko benn sëriñ la, benn sëñ Mountakha Mbacké la? Yow yaa génne loolu sa làmmiñ wax ko ne Ousmane Sonko du sëriñ. Pourquoi fu mu génne nit ñi di yuuxu? Parce que yow mënoo accepter benn affaire. Li nga mënta accepter sur le gars mooy yàlla sunu borom daf ko def noo xamante ne mësu koo def politicien ci réew mi. Sincèrement, man Choumi nag dama lay wax ne tu as parfaitement raison de Ousmane Sonko du sëriñ, wax nga dëgg. Mais pourquoi Ousmane Sonko ba mu fi nekkee di xeex combat ba mu doon xeex, Macky Sall jël tànkam teg ko ci loolu Sénégalais yi di leen bëgg étouffer, mais ba Sénégalais yi doon dee, fan la sëriñ si nekkoon?
Comme yow da nga jël exemple sëriñ si, génnuma nag pour xas benn sëriñ de, mais yow laay tontu. Yow yaa wax ni Ousmane Sonko du sëriñ parce que da nga jàpp ne xëy na sëriñ yee ko ëpp valeur Sénégal. Mais Ousmane Sonko xeex na combat boo xamante ne bu doon sëriñ yee ko gën wala ñoo ko valeur, sëriñ yi xeex ko ba mu koy xeex, kenn xeexu ko. Yow boo génnee ne Ousmane Sonko du sëriñ, wax nga dëgg, mais Sonko jëf na ci réew mi lu sëriñ si jëful. Lii moo waral Sonko fu mu génn ñëpp di yuuxu naan Sonko Sonko. Bu dee loolu mënoo ko digérer, Karim, non nan ngaa sonn de, parce que patriote yi pareeguñ léegi de. Li gën a metti ci àdduna mooy, xam nga lan mooy biddéew bu Yàlla taal nga ne doon koy fay. Loolu Karim, lu méttee métti la. Sunu borom jël biddéewam taal ko, yow nga ne danga koy fay. Karim, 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 li nga nar a dugg kon li nga nar a dund ci réew mi nar naa metti nag. Soo bëggee dégg-dégg, réew mi li nga ci nar a dund, non Karim, nar naa metti. Waaw, sincèrement daal, sama gars yi, live bi moom xam naa fii laa koy yemale sax, du ma fi nekk di ko guddal. Waaw, dama ñëw uniquement rek pour partager ak yéen les séquences de Abdou Karim Gueye, parce que le gars, il a commencé à déborder sincèrement quoi. Ci passé, ah, ci première année gouvernement bi, ñun ñëpp gis nañ ni Karim dafa commencé di dépasser les bornes. Man, sincèrement, il a surpris beaucoup de patriotes et beaucoup beaucoup de non patriotes. Sincèrement, yow ba ci waa APR da nga leen a bett. Waaw, pour vous dire rek ne leen boo leen xëyee un bon jour Abdou Karim Gueye xëy suba ànd ak un membre de APR, bu mu leen bett. Waaw, parce que li tax man leen bu mu leen bett, parce que bu fekkonte ne day acharné wu ci kaw ñaar ñi, ci biir acharnement bi mu indi teg ko ci ay argument yu ñu mën a teg loxo, su boobaa mën nañ wax ni kon amul problème. Mais ba léegi Karim indi fi benn argument bu solide. You know seen ay 4 4 8 8 la ma Karim di wax, ay alalu réew mi, tukki yi, lii ak lii. Loolu da nga koy wax ak Macky Sall. Karim, bul ko kaas. Ousmane Sonko deful la dara, Bassirou Diomaye deful la dara. Bassirou Diomaye daa ñëw fekk fii 4 4 ak 8 8, mais moom lu mu bon bon 4 4 ak 8 8 yi muy dawal, 4 4 ak 8 8 yi muy dawal, ay ministre am ñi ngi koy dawal, ñi ngi liggéey ci nguur gi. Jëmm ji di Macky Sall ba ci ministre mi ba mu leen follee dañoo yóbbaale 4 4 ak 8 8 yi. Moom daal doon expliquer sànq ne la Cheikh Omar Diagne moo dem récupérer waat leen. Macky Sall daf leen a bàyyiwoon nag oto yi, mais seen oto yi ngay kaas ne warta daw, ñoom lu mu bon bon seen ay ministre ñi ngi ciy liggéey. Man li ma leer ba leer mooy ku ci Bassirou Diomaye Faye génne ci nguuram, su fekkonte ne yaa nga yor oto dañ koy jëli ci. Parce que nag lu doomu aadama mën a wax, mën a wax nag, président bu am fulla la nag. Loolu dama la koy teel a wax, ñàkkul fayda de. C'est que xëy na dafa xaw a doon nit ku bëri compréhension rek. Loo gën a war a sénégalais ku mu neex génn wax lu la neex, def li ma neex, def di def lu la neex. Mais nguuru Macky Sall, sincèrement, li ngeen ñemee def nii, kenn si yéen ku ko ci defoon ci kaso bi lañ lay ñuus. Sincèrement quoi, Macky Sall mosu leen jox liberté d'expression, mais Bassirou li mu leen ko jox dafa ëpp. Moo tax barki démb discours Ousmane Sonko wax na ko ci biir assemblée bi. Sincèrement, laisser aller bi ci waa APR rek de mi ngi ba ci yow mii, parce que laisser aller daa bari. Li ngay def nii, bu doon nguuru Macky Sall la, Karim, xam nga ni gars yi jël si nañ la. Waaw, moo tax man sumi dama gëm ni yow delloo woon naar si xorom si, parce que boo delloo naar si xorom si doo mës a comporté woon nii ci seen kanam ñoom ñaar. Sincèrement quoi, Ousmane Sonko may la 30 minutes d'interview. Sincèrement, xam ngeen ko xool Ousmane Sonko bii ci discours bii utewul ak Ousmane Sonko discours am tey. Sonko bi nga doon dégg 2016 ba muy génn dégg ci loxoom naan képp koo xamante ne man Ousmane Sonko mës naa liggéey ak njaw ci impôt et domaine, képp ku koo xamante ne xam nga ma ne Ousmane Sonko mës naa lekk 200 réew mi, nee na génneel ngay gis sa loxo. Ñu ngi ci 2025. Sonko 2019 la ko waxoon de, Karim, ba léegi kenn génnut. Man su mi maa la koy fàttali, dama ni Sonko 2019 la woote woon ne ba may dugg fee di fa liggéey, képp ko mës a gis ni mës naa faa luubal jël 200 réew mi te waruma koo jël, Sonko nee na génneel nga wax ko. Choumi da lay fàttali ne la ñi ngi ci 2025, 2019 la ko waxoon, ba léegi kenn génnut. Ñun les patriotes mësuñoo bañ nga génn pour critiquer de, mais soo critiquer Karim da nga koy teg ci code, maanaam booy critiquer li ngay critiquer da nga koy teg ci baa mu dëju, mais mënoo génn rek di critiquer sans pour autant nga am argument. Moo tax Mouhamed ba mu lay interview dem ci live bi, mais moom sa bopp dafa réer sincèrement, parce que beneen Abdou Karim la gis, mënul comprendre yow lan ngay xeex. Te man maa la ko njëkk posé, def na 6 mois xaw ma 7 mois ci ginnaaw. Mës naa interview, mës naa def benn vidéo ci YouTube bi, posé la question bi ne la: Karim, yow lan mooy sa combat? Lu ci bëri ci say combat, ce sont des combats vraiment contradictoires.
Moo tax man Choumi, je ne suis pas d'accord ci ce mouvement boobu nga yor, mouvement nitu dëgg. Karim, mouvement nitu dëgg bi nga yor dëgguwul, sincèrement, parce que chaque fois da ngay gis, da ngay génn di incarner ni que yow tu es un vrai musulman. Sénégal lañ fi war a appliquer lii, charia bi, diine bi, sunu hymne national lañ ko war a soppi, changer ko, def ko alxuraan. Ay waxi dof, ay waxi dof la, amul sens, parce que yow nga juddoo ci réew moo xamante ne 90% de musulmans la, 10% de chrétiens, te chrétiens yi gën a jub jullit ñi. Mais xanaa ñaar ñii sax nekk ci palais bi, ñoom lu mu bon bon jub, jubal, jubati lañ woote. Yow nga woote mouvement nitu dëgg, mais xanaa balaa ngay dëggu da ngay jub ba pare, da ngay jubanti. Yow jubanti woo, juboo ba pare naan da ngay woote nitu dëgg. Moo tax sincèrement man yow nu mu tuddati, ma Maxtaar xaw ma, yéen ñaar d'accord uma ak yéen sincèrement quoi. Yow ak Jamra, d'accord uma ak yéen à 100%, parce que yéen li ngeen bëgg appliquer ci réew mi, soo leen xool ba xool, dafa am leneen lu nekk ci ginnaaw loo xam dafa lëndëm ci bopp sénégalais yi. Barki démb rek maa ngi koy wax ne Mame Matar Gueye mën na ñëw ne day porter plainte benn rangu, parce que tout simplement rangu du doon lëmbal ci internet bi. Mais y a des choses yu gën a graaw loolu nekk Sénégal, te Mame Matar mosoo leen dégg mu porte plainte kenn. Yow sa bopp même chose moo ne ci yow. Yow da ngay créer mouvement nitu dëgg, chaque fois ngay génn di ñu génn gëmloo naan ñu Sénégal dañ fa war a appliquer charia, te yow booy xool yow ci biir Sénégal gii nga nekk, du ma la limal tur, yaa ma gën a xam li xew ci biir réew mi. Y a des choses yu fi xew ci diine ji te Yàlla wootee ko, yonent bi wootee ko. Chaque jour ñi ngi saaga sunu yonent, chaque jour ñi ngi saaga sunu alxuraan, chaque jour ñi ngi saaga Yàlla borom jaam ñi, te mosoo génn wax ci, parce que tout simplement ci yoon nga bokk. Waa kon Karim, bul sonal nit ñi. Lu ñu mën wax ci réew mi daa bari. Man njóobeen bi maa la koy wax, Sénégal gii luñ fi mën a wax daa bari. Waaw, bul foore nag damaa génn pour acharner sa ko, parce que dama laa mere de. Dëgg la, mere naa la, mais lu ma la mere mere, su may argumenté, man samay argument dama koy teg ci maa mu dëju. Mais yow say argument suurewul sincèrement. Kan man maa la koy wax, say argument dëgërul. Waaw, say argument dëgërul, Karim. Waaw, Ousmane Sonko nag ak gore, loolu rek laa am lu may wax ci moom. Taggaguma ko nag de, leer laa lay wax. Bis fi ci kanam, 5 ans après nguuram laa koy tagg. Taggaguma ko, mais sénégalais bu doful, soo leen xoolee waaje ba mu génnee feeñ suñu kanam ba tey, barki alxuraani karim, lépp lu Sonko mos a wax teg nañ suñu bët. Loolu képp buñ ci yemoon rek ba réew mi doonee réew mi ba léegi, kenn mënut ni moom. Wax ma fii Sénégal kan ku diiñ ku mel ni moom moo fi ne, doo ko gis. Wëral fu la neex, wëral fu la neex, doo gis ku mel ni moom. Moom képp moo wax la mu wax, jëfee ko. Barki démb fii ba ko Macky Sall di ko jéem a sànq, dafa ni man Ousmane Sonko bàyyi naa leen sama loxo, yéen patriotes yeeg sénégalais yi, da ngeen jàpp ni combat bi su ngeen ma xeexlewul ma xeex ko, su ngeen ma xeexlee ma xeex ko, te wan nañu ko. Barki démb ba muy nekk ci diggante dund ak dee, Karim, sëriñ soos ngay jël exemple naan ay sëñ xaw ma du sëriñ diw, du sëriñ diw. Dama ni ba mu nekkee ci dund ak dee, sëriñ ji waxuñu ci, te Karim yaa ngi woon ci réew mi. Kon Abdou Karim, sincèrement man yaa ngi may bëgg yéem quoi. Waaw, man nag vraiment man perte naa confiance ci yow, du ma la ko nëbb quoi. Man damaa sax découragé ci yow sincèrement quoi. Nit nga koo xamante ni j'étais toujours toujours respecté, maanaam dama la mës a jox cër, dama la mës a jox cër, Karim. Je ne vais pas dire que ne sa respect perte nga ko ci man de, mais lu bari wàññeeku la. Waaw, parce que man dama bëgg nit koo xamante ne xola soo génnee ay waxi démbam ak waxi teyam day méngoo. Ousmane Sonko, waxi démbam waxi tey benn la, amul différence. Sonko ba muy génn di wax ay 10 000 milliards yu gars yi détourné, xaw ma mille milliards, 1000 milliards yi, mais tey gars yi Cour des comptes jox na ko dëgg. Li la wax rek, Ousmane Sonko mosul wax dara ñu yóbbu ko vaar. Sincèrement man noonu laa la doon xoolee yow. Man dama la yàgg xoolee ngay nit koo xamante ni kenn la mës a yóbbu vaar ngay rus. Waaw, mais sincèrement nag yóbbu nañ la vaar. Waaw, parce que Karim bi woon démb, Karim bi woon tey, sincèrement yaa ngi mel ni ku ñu peinture de, soo bëggee dégg dëgg. Waaw, en tout cas daal sama gars yi, vidéo bee ngi noonu, live bee ngi noonu. Choumi TV dafa ñëw nag partager ces moments avec vous, you know what I'm saying? Parce que man moom, ni ma leen ko waxoon barki démb ne léegi incha Allah je vais commencer à faire des live. Fii léegi peu de temps incha Allah di ngeen gis ni dina am ay changements yu bees yu xew ci chaîne bi, ay concept yu bees yu may indi. Concept yi ci live lay yëngu.
You know what I'm saying? Ñi jot a seetaan vidéo yi ma dugal démb ak bërki démb, leeral naa ko ci. Kon soxloolu may ñëwaat di ko waxaat, mais incha Allah, you know what I'm saying, dina am concept bu bees bu xew. Xaw ma nag nan la affaire bi nar a demee ci weeru koor gi, parce que weeru koor gi, def ay vidéo day difficile. Waaw, mais peut-être xëy na concept yi dinaa ko pause ba weeru koor gi passé, incha Allah. Bu weeru koor gi passé rek, xaar leen loolu, parce que ba ma koy wax loolu sóoraale moon koor gi quoi. Waaw, parce que ci biir mois de Ramadan bi moom day xaw a difficile pour nga génn pour mën a def li nga bëgg def yëpp, mais incha Allah amul benn problème. Dinaa jéem a indi concept bi, jéem ko xëcc ba après weeru koor gi, incha Allah. Waaw, di wax nag Sénégalais yi ne leen patriotes yi sax laay waxal. Waaw, parce que man du ma wax Sénégalais yi, parce que du Sénégalais yëpp a safoo Sonko, du Sénégalais yëpp a gis liggéey bi Sonko di liggéey. Yéen patriotes yi, yéen ñiy bëggee projet bi, yéen ñi nga xamante ne projet bi démb da ngeen cee joxe seen bakkan, loxo ak tànk ak lépp, am ñoo xamante ne fekkewuñu ko. Choumi daf leen bëgg wax rek ne sama gars yi, bu leen kenn déstabiliser, bu leen kenn décourager, bu leen mës a xaddi. Sonko wax na leen ko ci discours bi barki démb à l'Assemblée nationale, ne leen ku ne xam na ni dëkk 10 ans sax taxul mu développé. Sénégal nag, ba mu doonee Sénégal ba léegi, saawaay, maanaam ba Sénégal commencé am gouvernement 1960 la woon, après suñu indépendance. Depuis 1960 ba léegi, xool ñaata at la. Est-ce que Sénégal yokku na fi? Est-ce que Sénégal développé na? Est-ce que Sénégal génn na ci ay problème? Waaw, kon ndegam Sénégal moo mënta génn ci ay problème depuis 1960 ba 2025. Kon sama gars yi, wàcc leen Ousmane Sonko ak Diomaye, ay doomu jàmbur lañu. Sincèrement quoi, wàcc leen Sonko ak Diomaye, ay doomu jàmbur lañu. Sénégal mënta développé 60 ba 2025, ngeen génn di acharné wu ci kaw nit koo xamante ni 12 mois la def ci nguur gi. Mais Sénégalais yi, c'est normal ñu xoolee la bët bu ñu lay xoolee, Karim, parce que vraiment tu es une personne vraiment étrange. Man maa la koy wax, da nga change. Sincèrement, maa nigga, da nga change, bro, da nga change, change bu ma yëpp. Waaw, dafa mel damaa jékki-jékki rek gis benn Karim bu ñu peinture. Loolu laa gis ci yow, Karim bu ñu peinture, Abdou Karim bu ñu peinture. Sincèrement, dañ laa peinture yow. Choumi TV daal, sama gars yi, maa leen di bëggee, you know am seen di kontaan ci yéen. Képp koo xamante ne yaa ngi may seetaan, képp koo xamante ne yaa ngi woon ci live bi, gis naa ne tey live bi moom ñu ci duggoon xaw naa ëpp ñi faral di dugg, parce que samay live ba ma ko commencé def ak léegi yàggul. Moo tax peut-être xëy na samay abonné ñu ci bëri si ñoom sax xamuñu maa ngi def ay live. Waaw, mais tey sax xawoon naa tane. Waaw, tey moom vraiment gis naa progression bi jëm, gars yi ngi ñëw. Waaw, mais Choumi daal daf leen bëgg wax ne leen yéen patriotes yi, bu leen kenn découragé, sama gars yi, bu leen kenn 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 découragé ci àdduna. Projet bi bis bu yàqoo, jàpp leen ni suñu defet la ñun ñëpp. Te sincèrement, Sénégal guddi yi am na ñu fa taxaw ñoo xamante ne du ñu nelaw, seen maanaam seen pexe yëpp pour projet bi raté la. Su fekkente ne xamu leen ko, man Choumi maa leen koy wax. Ñu ci bëri si ñoom, bu doon seen sago, projet bi dafay raté. Man maa leen ko wax, man Choumi. Kon sama gars yi, projet bi du mës a raté. Sunu bakken ak lépp lañ ci joxe, parce que Ousmane Sonko démb dafa def ay sacrifice. Kon waruñoo ñëw ba fii ñu bëgg lâcher les bras pour une personne comme benn Abdou Karim Gueye bëgg génn di def vidéo pour bëgg leen a convaincre ñenn patriotes yi pour ngeen gëm ni que gars yi dañoo war gars yi. Fii kenn waru fi kenn, kenn waru fi kenn. 12 mois mënut a defar réew. Man Choumi maa ko wax, 14 weer, 12 weer mënut a tabax réew. Macky Sall 12 at la jiite réew mi, Sénégalais yi kenn liggéeyul, 8000 et quelques morts ci géej gi, 86 morts ci ay manifestations. Macky Sall xeex na ba xeex sunu diine. Macky Sall jaxase na kilifa diine yi. Macky Sall weeru ko tëj na jàqee ak jumaa yi ne kenn du naafila. Nga gis ay kilifa borom kër yu am seen weeru koor heure naafila seen biir kër ñuy naafila, ñu yónni pour jàpp leen. Macky Sall ko njëkk def ci réew mi. Macky Sall moo njëkk dem di xeex yonent bi salaay salaam fa France naan "Je suis Charlie". Kon nag Karim, bu fekkee da ngaa bëgg a fàtte loolu, njóobeen bi moo la koy fàttali fii, fàtte xaju fi. Soo ko fàttee, Choumi fàttali la ko. Dama ni fàtte xaju fi. Choumi TV mi ngi leen di bëggee, sama gaay yi. Choumi di leen bëggee, di leen ñaan ak jàmm ak salaam, di leen jox rendez-vous ci yeneen vidéo balaa muy yàgg, di leen wax ni peace and love.